Di wax rek ne ñi ngi ci barab bu tedd ki doon def bayaan léegi suñu mbokk ci jumaa ji, wax ju am solo ji mu wax, dégg nañ ko muy wax ju am solo. Barab bu tedd boo xam ne mas na fa yokkoo lu bari ci lu baax, ni nga xam ne barab yu tedd yi noonu lañ fa yokkoo ci lu baax, muy xuru Mbàkke. Foofu rek ci laa bëgg a ñëw tuuti. Xur dafa di ulul asmi, mooy yonent yi ñi ci gën a bari kum ci doon ci ñoom yàllay wax ak yow ci xur la la fekk. Ñenn ñi ñoo wax ak yàlla ci aw xur ne ko kat ci xur laa nekk nangam ak nangam, ñenn ñi yàllaa leen yéen ci xur wi kat def leen nangam. Loolu danañ ci bëgg a tegtal lan mooy xuru Mbàkke ak lu ko ci indi ak ban taxawaay lay am ci yoonu murit ak doxalinu Sëriñ Tuubaa. Buñ tàmbalee ci Ibrahim, keroog bi nga xamee ne jël na Ismaayil mu ànd ak Haajara ñëw ci Makka ngir tabax Kaaba gi. Ismaayil di ndaw lu tuuti tolloog bi sëriñ bi di ñëw fii ci xur wii tey, mu tolloo ay at ànd ak Soxna Jaara ak sëñ Mor Anta Sali. Mu ne yow sama borom, inni askantu min suriyati bi waadin xayri shi shar'in ila axir aaya. Yow yàlla, man kat sama njaboot a ngi nii, maa ngi leen dëkkal ci biir xur wi, xur woo xam ne nag du xuru mbay. Kon boog yàlla na nga leen barkeel seenub dund te teg leen ci yoonu njub comme nam ko way ñaanee ci aaya ya. Xur woowu kon Ibrahim moom ginnaaw sëriñ bi mo Ibrahim yil xaal la, Muhammad yil xulux, xaalu Ibrahima la yor jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xëy na loolu sax dana ci feeñ ci Ibrahim mi fi njëkkoon yebal ak la ci xew ak yooyu yëpp. Kon Seydina Ibrahim loolu la waxoon ci xur woowee. Lu tax jot gi mooy lu mën a may lu tax xur wi mu ñu tuddee ko noonu. Kii di yonent bi tam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ba mu dellusiwaatee waat, ba mu demee ñibbi ba Ismaayil di magum jëmm, ñu àndaat dellusiwaat Makka, nuroo naag bi Cheikh Mouhamadul Moustapha àndeek Serigne Touba dellusiwaat ci xur wi ak lañ ca jëlee ak la ca juddoo, bu waxtu yu maye woon danañ ko wax leeral ko, mu nuroo lool. Kii di yonent yàlla Moussa, yàlla moo ne ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddas tuwa, yaa ngi ci xur wu tedd yu ko sumi sa dàll yi, ne kon inni ana Allah, man may yàlla. Kon ñu gis ne xur woowu danañu fa jegele nit yàlla, fu jege yàlla la, yàlla ngi fépp, waaye fu nit man di déggee kaddu suñu boroom ba mën a jariñ ci suñu boroom, mooy fu jege yàlla lay doon. Kon nga xam ne kon te Moussa mooy kalimullah, moom rek moom la yàlla dara jaale mu waxante ak moom, waaye waxante ga mi nga am ci xurwa. Kon loolu xurwa wu ñu wax ak yeneen yonent yi nga xam ne yàlla indiwul seeni histoire ci affaire xur ci alquran te siira nett li ñu ko, loolu lépp dafa am lëkkale gu muy lëkkale ci xur ak bu ñëwee xuru Mbàkke te ñee ñëpp ku ci ne amu xur. Kon loolu dafa am xuru taataanu kaay la woo xam ne nit yàlla nañ ko jagleel, ñu fay taataani xéewal yoo xam ne xëy na buñ continuer ci kanam danañ mën a am lu leer. Kon loolu su amee ñu xam ne xuru Mbàkke tam xuru Sëriñ Tuubaa la, ni Makka nekkee xuru Ibrahim comme ni Tori Tuubaa nekkee xuru Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam. Xur yooyu yëpp nag fee di xuru barke woo xam ne la fa ne ci barke, fii di foo xam ne moom itam li fi ne ci barke ak jege yàlla ba kooku suñu borom tawfiixal ko mu mën a diglu waxi suñu borom tabaaraka wa taala, ndax innaka bil waadil muqaddas la ko wax, yaa ngi ci xur wi. Kon bu ñu demee ba mu yàgg sëriñ bi dellusiwaat fii tey jii, comme ni ma ko waxee woon léegi, ni Ibrahima delloowaate Makka ànd ak Ismaayil, te boobu Ismaayil di magum jëm, ñu ne sëriñ bi bi muy ñëw xuru Mbàkke toll na ni ci at na Ismaayil tolloon, bi mu fiy ñëwaat nag fa Ismaayil tolloon la sëriñ Mouhamadou Moustapha toll, sëriñ bi nekk Ibrahima yel xaal, ñu ñëwaat fi ak nañ fa ñëwee li ñu fi indiwaat, loolu danañu joxoñ ci ne dëkk bi nuñ ko war a fonke. Bi ci des mooy bi mu demee ba mu yàgg mu yabal sëriñ Mbay ne ko demal wettili ña fa nekk. Sëñ Abib mi la ko wax noonu, wett day laaj wettal. Sëriñ Touba du jël nit di ko wettilee nit, du def nit wettal.
Def lu nit di wéttal. Xitaab bi nag mooy wax gi dama la wéttali gi kenn lay wax, waaye waxutoon xam la loolu alxuraan la koy waxee, day waxee ne defal yax yonent bi ne ko yow nangam, te fekk ñëpp la ci jublu. Kon li sëñ Tuubaa wax, sëñ Mbay Jaxate dama la wéttali sëñ Abibu, ñëpp la ci jib, ñëpp la ci xitaab bi, ñëpp la yemale. Kon nag murid bu nekk def sëñ Mbay Jaxate muy si wéttal, loolu la bëgg a wax. Na murid bu nekk def sëñ Mbay Jaxate muy sa wéttal, ngay diglu li muy wax, di jàng njàngam, di jàng ay xasidaam, boo ko mu jàng di ko diglu, loolu lay firi. Waaye sëñ Tuubaa jëlut nit di ko wéttalikoo nit ci àdduna fii. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi ci des mooy ci wax ji nga xam ne ba mu demee ba bis bi tey jii ñu war koo fàttaliku, doomam ju baax ji sëñ Siraaj, muy mu ñëw tur wi làmb jëf ji, ndax Siraaj moom leerlukaay la bu ñuy leerlu rek lay jëriñ, làmp moom taal niit rek lay jëriñ. Mu mel ni niit na yoon wane wax war nañ ci jaar, muy fàttaliku goo xam ne kat ci xur wi kat am na luñ fi bis buñ fi sëñ bi ñu dellu si waatoon comme dellu si Ibrahima ga ca xuram wa. Kon loolu tam war na luñ ci war a jàngee lu baree bare, mu fàttali ñu ko, ñu taxaw di ko fàttali. Kon war nañ koy fàttaliku bu baax, di ko fàttali murid yépp ci xur wi li fi ne, li fi ne ci njariñ. Kon sëñ Mbay, ku war a baax loo baax doyut, ku war a baax loo baax doyut. Alhamdulilah nag, yàlla la yàlla lafal cet te teg la ci maqaamay mag ña, yaa ngi ci yoon yi. Waaye ñu xam ne kon barab bi ñun ñëpp ñoo ko moom, murid yëpp ko moom. Nit nag la moom da koy téye bu dëgër ba ku mu ko jox mu xam ne yaa ko ko jox. Nit lu moom da koy téye ba ëllëg koo ko jox loo ca jox nit moo xam ne lii yaa ko ci jox, yaa ko ko ci jox. Liñ la boolee di bu ca xaar kenn, te suñu tubaab boole na ci mbir mi ñëpp, kenn mënu ci xaar kenn. Lu sa yoon nekkul na fu ñu la ci yemale nga yem fa, waaye lii moom dañ ko suñu tubaab moom loolu ñu ko boole nañ ci, boole nañ ci. Kon ndokk bi nga xamee loolu ci mbir mi dox ci doxin woowu. Kon mbokk yi, lii lañ leen dem jàtt jot li ci kàddu yu gàtt, ci ne xam ne xur wi du xuru neen rek. Xur yi ñi fi jiitu woon am nañuy xur, seen xur yi amul wundu, xur yi amul wundu. Maa ngi ci ay bind, maa ngi ciy bind, neen ma ci ñaan Yàlla jàppale ma ci, su génnee mbind yi ñëpp danañ ci mën a jariñu incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, sëñ Axma tudd na ay waat yu bari, waa di Tawwa, waa di Muqaddas, waa di nangam. Mu mel ne loolu dafa dikk ci li sëñ Tuubaa taatan. Sëñ Tuubaa mbiram lépp da koo taatane ci siiratu saalihiina wala mu jële ko ci gaa yu baax yi. Man damay wax ne sëriñ bi andiwut lu bees. Loolu mooy sunnatul mursalin. Sunnatul mursalin mooy yonent yi fi ñu bàyyee woon, la yonent yi di tàmbalee, la moroomam di tàmbalee jëm ca kanam. Ku xam yàlla di xaarif ku ñuy wax Muhammadul Kurxi yi nee na dafa laaj ab sëriñam bu ñuy tuddee Limaam Junaydi, ne ko dangaa bokk ci mujaddid yi, lu tax ngay tajdiid li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi sunna su leer? Limaam Junaydi tontu ko ne ko lépp lu jantub yàlla bi yàgg tiim mu rab, jant bii lépp lu mu yàgg tiim rek mu rab, lu mën a doon. Boo gisee sëñ Tuubaa di wax ne nawaytu li naway lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul qara wa inni ahmadu, mooy lépp lu mu fi bàyyi woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fàkk na ko, fekk na ko mu mel ne pàkkub kër, mu ñëw fas ko yéene yeesalaat, dellu ñaanaat boroomam ne ko durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Zurriya nag tekkiwul ki sëñ Tuubaa jur ci deret képp. Bés bu set ma wax ko, dafa waxoon ne al waladu waladaani, waladul zulbi wa waladu xalbi. Nee na doom ñaari doom moo am, doom ci geño ak doom ci deret. Doom ci geño day doon alal, doom ci deret day doon xaal. Mboolem taalibe yépp doomi sëñ Tuubaa lañu. Kenn ku ci nekk fa nga nekk war nga faa taxaw taxawaayu man faa yeesal ngërum sëñ Tuubaa bi. Ma ñëw nag ci bis bi ak pàkk bi. Sëñ Mbay Jaxate Pàkk bii moom la ko Sëriñ Tuubaa dénk ci loxoom, mu féetewoo ko. Mu am ab juddu lool ci réew mii ñu nekk, ndax Xaalima Jaxate ko jur almaaruf. Xaalima Jaxate nag kenn ku nekk xam na ko ci réew mii ñu nekk. Bokk na ci ñi njëkk a xam Sëriñ Tuubaa, moo njëkk a wax ne min nii li Ahmadul Bamba taarika naasi xayral ilaahi fa amsa sayyidi naasi. Daal ne ko man jan malaasan mafran mawlan maflan. Waaw, xaaral ma xaar sëñ bi jàll kon. Waaw, te la ñëw. Man damaa dem. Maam Xaali moomu laa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a xam Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Moo njëkk a wax ne min nii li Ahmadul Bamba taarika naasi xayral ilaahi fa amsa sayyida naasi. Ne ko man jan, yow yaay ab muccukaay, malaasan yaay wéerukaay, mawlan mawbilan wasaran mahwa lahum fii xululil basi wal baasi. Nit bu ñu demee ba am njàqare ak tiitaange, mënuñoo daw wéeru ci kenn ku dul yow. Loolu maam Xaali ko njëkk a wax Sëriñ Tuubaa. Loolu sëñ Bay Jaxate moomu moom mooy doomi Xaalima Jaxate jooju, moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon pàkk bii. Sëriñ Siraaji mi nga xam ne it moo woote bis bii, mbokkum ñëpp, ndax bu ko sëñ Bay Jaxate jurutoon it di nijaayam. Ku ko jur soxna Binta Jaane, soxna Binta Jaane Moor Xëri Jaxatee ko jur. Moor Xëri Jaxate, Xëri Jaxate mu ko jur Musa Daaro ko jur, boo ko Xaalima Jaxate benn bàyyi Musa Daaro. Sëñ Moor Xëri Jaane ci Sëñ Tuubaa la jébbalu, mu jël ko jéppkati loxoom teg ko ci loxoy Sëñ Tuubaa, teg ko ci loxoy sëñ Bay Jaxate. Sëñ Moor Xëri Jaane moom moo tudd mook sëñ Ablaye Jaane bàyyi sëñ Moustapha Jaane, mais ñoo bokk benn bàyyi Sayar Ndak. Sëñ Ablaye Jaane ku ñuy wax Mati Géeye ko jur ca Badar Géey, ñu bokk ci néegub Gelwaar. Ñooñu ab juddu kenn du leen ko jaay ci réew mi ñu nekk, waaye ak la ñu am ci juddu la muy rëy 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 rëy, teewul ñu jël ko ñëw jébal ko Sëñ Tuubaa. Dëgg la wala déet? Kon loolu mooy mbir mi. Sëñ Bay, sëñ Siraaji lii nga xam ne da ko fent, damay wax ne lu tollu nii képp ku ko woote tëj nga buntub safara, ubbi nga buntub aljanna. Lu toll nii képp ku ko woote, mbooloo mu toll nii di ci daje di ci naan, tëj nga bunti safara, ubbi nga bunti aljanna. Dañuy wax ne ku tabax daara, ku tabax daara ku nekk wala nga taxawee daara, dañuy wax ne tëj nga bunti kaso, ubbi nga bunti njub. Waaye lu toll nii nga xam ne ndax sëñ Siraaj da ngay xam ne bi maxnal kalima sëriñub daara la woon. Fépp fu mu mas a nekk fu nekk daaray alxuraan la koy langaale. Lii may wax ñëpp a ko xam. Li ko sëñ Bay Jaxate di jur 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 teewul mu mas di doyloo ñaq boppam, fu mas a nekk liggéeyu boppam lay liggéey. Musta jariñoo benn taalibe. Li may wax ñëpp a ko xam. Amul kenn benn taalibe bu mas a solal, te képp ku mas a jàq ku nekk woo nga ko guddi diis ko sa soxla. Lii nii la ko doonoo ci sëñ Bay, nii la ko doonoo ci ay maamam, noonu la ko taxawee. Tey xaafisul xuraan la woon. Li muy doon doon xaafisul xuraan it ku sàmmoon ay cëram la. Man dëkk damaa ak moom ab diir, waaye damaa wax ne lu mu guddi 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 boo jógee fekk seen sondeelam bi tàkk. Kon damaa wax ne loolu mooy rëyteef alxudwa nag man yaquudu ko ilal kitaabi wa sunna. Loolu la sëriñ Basiru Mbàkke radiyallahu anhu waxoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.